Que gisaguma mbokkam bu génn wax, kon man duma jël engagement di ci wax. Comprendre nga? Ku ñëw nag wax dinaa la déglu, mais man duma bàjjanu gox. Man mii rek déjà dama yor njaboot. Kon nag na ko ay mbokkam génn dem jëli ko fa mu nekk, wala ñu jël ci en charge. Buñ ci bëggee ku leen ci dimbali wala panel bu ñu waxee, mën nañoo ñëw. Mais man jëluma en charge ne damay jëlee Ami Collé. Li muy def moom la engagé. Vraiment je l'aime bien, bëgg naa.
Dëgg la.
Def bëgg naa ko, bëgg naa musique am. Ni ngeen ko xamee nii laa ko xamee. Xaw ma ko dans la vraie vie, musuma koo gis. Gis naa ko daal mu ngi jël téléphone am, mu ngi dugal ay vidéo. Mais nag comme gisaguma benn mbokkam bu jël engagement ne damaa soxla ndimbal ci sama raq wala ci sama mag, man mii bu ma ko defee damaa saytaane. Na ay mbokkam génn ñu topp seen ginnaaw, waaw.
Dëgg la, dëgg la, parce que Biram tamit siiw na te panel mën naa def live fam toog wax ci nit ñi ñëw ànd ceeg moom. Man je me vois mal sax nit di jël engagement pour Ami Collé te rakkam nekk fi gën a siiw nit ñi, gën a panelam gën a yéeg ñëpp, te bu taaloon tey ji live fam, waxuma sa taal live sa dafa sori, mais télé bu mu toogoon wax rek bonne volonté yi taxaw dimbale ko. Mais nag ñoom bu ñu toog jàpp seen ñàmbur di puus nit ñi ak di wax ci suuf dañ koo bëgg a yóbbu, dañ koo bëgg a jëlal lii, dañ koo bëgg a jëlal laa, nit ñi di engagé wu. Parce que Sénégal, encore une fois ma wax la yow Rox, yaa ma gën a xam jikkoy sénégalais yi. Fii ngay commencé def loolu, ñu woo la di la saaga ay ndey, naan la ay mbokk ma nga nee ñu ngi, parce que dañoo mën wax fii wax fee. Dañ lay xam ci suuf lañ lay waxee liñ lay wax, nga yëkkati ko ci kaw, ñu dawaat seen responsabilité ba mu jekk. Sénégalais buñ lay saaga dañuy toog, kenn du ci génn di wax ni man maa ko ko sant wala santuma ko ko. Man moom je suis à 200% ci li nga wax, parce que man nii duma ko def. Man duma ko def, man duma jël benn engagement naan damay taal live pour di wax nañ dimbale Ami Collé wala nañ ko jëli wala nañ ko nangam.
Mu ngi noonu.
Ay mbokkam ci boppam, responsabilité boobu ça leur revient ñoom.
Voilà.
Waxuma panelu TikTok dafa sax ndaw, mais Biram bu demoon TFM toog tey ne damaa bëgg a wax pour ñaan sénégalais yi ndimbal, du def 48 heures te du lim bëgg du ko am. Bu soloon dàllam dem ba ci ministre de la santé wala mu dem ci ministre des affaires étrangères pour ñu jël ko, extraire ko, indiwaat ko Sénégal, du def 24 heures. Nañ waxante dëgg, gis nga gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen. Mais pas nga làqatu ci ginnaaw di woote ci suuf wala di message ci suuf, jël ku mel ni Rox wala ku mel ni Mbéri. Mbéri sax moom engagement personnel am la def, parce que elle a vécu la même chose, elle a eu des problèmes de santé mentale. Moom moo jël engagement boppam ne li mu dund bëgg na am aider képp kuy dund même chose. Donc kooku sax man awma lu ma koy wax, mais ku mel ni yow ak keneen ak keneen ak keneen, vraiment man je vous déconseille ngeen jël seen engagement naan da ngeen di woote ndimbal wala ngeen di def cagnotte, parce que tey boo ko commencé woon, Ami Collé nekk fi te dégg nga li muy wax nit ñi amul képp.
Man moom kii kaay chéri yéeri kaay ma wax la pour cagnotte moom, man pare naa ci cagnotte, defuma cagnotte. Octobre rose moom laa doon def, sénégalais yi jox nañ ma,